As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatu taalimi, ala allazi awrasani kitaaba wa qaadani taalif wal kitaaba, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi xaali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki As-Samadiyya, waxtaani sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu lislaam te di leen ndokkeel te di leen siyaara, di jiital sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, di ci teg itam mboolem ñoo xam ne ci barab bii ak mboolem fu kàddu gi àgg. Di ñaan sëriñ Abdou Samad nga taxawal liggéey bu màgg bii ngir jariñu ak jariñe liggéey yi ci am ak yéene yëpp, yal na ko Yàlla mati te lépp ñu ànd ko moom. Kon ñu fas yéene dikk ci bindub yoonu naar yi nga xam ne ñu tolloon ci xasiida ak Ibnul Mualla bi njëkk bi nga xam ne moom la njëkkee ci diwaanam, tàmbali woon ko xasal, nekk ci xasal ba léegi jeexagul. Kon ci xasal bi, xasal bi nag mu ci jëfandikoo baat yoo xam ne baat yu tumuranke lay doon. Xasal moom foo fekk da am baat yu tumuranke, ñaare itam day am baat yoo xam ne day tegtale maanaa yu bari, nga xam ne day jël day tekk lu bari, nga xam ne day jël comme ni waxee rek dañuy tekk te dëppoog loola nga fee ko noona. Loolu mooy waral nga gis baat bari ñu sopp ko noonu, waaye day doon baat yoo xam ne bari la ñuy tekki. Yaa ñu ci darsu bi ñu sax danañ moom la ci gën a bari, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ñu tàmbalee ci wa ajizimu naa ko togg asura rañaan ga, walaylu te guddi ga daajin aji ñuul kukk la, wa jawnu xatal falaa te aji ñuuli përëntaanu àll gisoomun ab boofaa kon la wax nan ci digg guddi. Ñu ngi doon wax rek ci gileemam goog nga xam ne moom la war doon ko melal. Moom daal damay bàyyi ba guddi gi sore mu lëndëm ba nga xam ne përëntaan yu ñuul yi xaaju guddi jot na bañ boof nekk ci seen tàgg yi ba lépp na tekk daal, ba lépp na tekk, ma daal di koy togg am rañaan, ma daal di koy fas yéene war ci guddi gi dem ak moom. Bi ma ko waree nag ani daanaka man wal falaatu ak àll bi samaa u laylin asamaani guddi laa saraa boo xam ne rañaan na aljalimu aji jeex takk ja fi hawli dujyatiha ci tiitaangey lëndëmam ga. Mais bi ma ko waree nag man dong ne cundum ci àll bi, maak àll bi ba gisee ni asamaan rek. Gi nag mu war nag lay wax ne daa mujj day takk. Aljali sifatun musabbaha la, buñ ko waxee ci jàllama alxawaanu nag mooy dañoo daa jeex tàkk daal, daa amatul daanaka aw yaram, jeex tàkk. Moom la jëleem di tekki foofu. Gileem googu nga xam daa daw daw ba jeex tàkk rek, moom laa war nag ci guddi gi, ci lëndëm gi nga xam ne guddi gu lëndëm la ba noppi ñu dox ci àll boo xam ne àll bu raglu la boo xam daal am nay tiitaange. Mataama àdduna saa yoo xam ne jege naa, danaa jege min ci moom, axinnu danaa xay saw xan ngir ak sopp, kama xannat ni ki mu xaye mu fajjaxatun ku ñu tiisal ra oo mun kuy ab soppe. Nee na saa yoo xamee ne maa ngi dox bay jege rek damay daal di sopp gëléem ba damay, wala saa wax ne dox naa ba jege fa ma jëm damay daal di namm foofa sopp ko yàkkamtee àgg. Nit ki nga xam ne jigéen bi amoon doom ñàkk doomam te soppoon ko lool, ni mu koy namme, ni mu koy ñeewante, ni mu koy alawti ko, noonu laay alawti ko barab jëm boo xam ne maa ngi jege ndànk-ndànk, te mooy fa mu jëm rek, te mooy ci sëñ bi. Wa yasroo dana wuññi alhëmma njàqare la an nii walif ma nafxu tiibin xetuk gët daw waxa goo xam ne bonni na xiina nam ma waxtu wa siiwal na bi ci moom am nasiimu ngelaw lu nooy la, ngelaw lu neexet la.
Nee na man daal saa bu ma gën a jege rek, xetuk barab mu jëm di ma xeeñ, sama njàqare di gën a deñ, sama jaaxle di gën a deñ. Saa bu ngelaw li bàyyi ko fi upp ubbee, xetuk ka ma jëm ma xeeñ, ka ma jëm di ma xeeñ rek, sama xel di gën a dal, sama njàqare di gën a wuññeeku. Fa alxii danaa wàcc raxla raxla ga raxla bàyyi ko ci gileem gi fii saraxu ci ëttub ka ma jëm. Waatrukuhaa ma do bàyyi, tama koy bàyyi soo mu muy boy kama shaa niki mu ko soobe. Nee na bi nga xamee ne agsi naa nag, ni ma daal def mooy dama sànni rek raxla gi, mooy dama ne cëpp rek bàyyi nos baak yëpp, bàyyi ko ci gileem gi, daal di wàcc ci ëtt bi, ëttub fi ma jëm mooy sëñ bi. Bi ma ñëwee nag dama daal di bàyyi gileem gi moom, bàyyi gileem mu dem yoonam, fu ko neex mu jëm. Bi ma wàcc ci ëtt bi nag, fa takk nifu nii topp muy peeg di ma wër alkaraamatu teraanga ja, wa tahaani ak mbégte ma, wa yëx na nii te may ndokkeel alxudoomu ñëw ala sayxa ci sëñ bi. Bi ma agsee nag ci ëtt bi moom, teraanga yi tàmbali maa wër, mbégte yi tàmbali maa wër. Ñëw gi ma ñëw ci sëñ bi nag, jëmmi gi ci boppam sax moo ma doon ndokkeel. Waaw, moom moo doon wax naa ma defal ko jar, moom ñëw gi ci boppam moo ma def nga lu ko jar. Waaw góor, ma sant ko ndokkeel. Ñëw gi ma ñëw ci sëñ bi. Mu tàmbali nag foofu jàkkaarloog sëñ bi nag di wax ci moom. Ñu tàmbali wax ci sëñ bi. Wa maa man déet ka nga xam ne naal na xoba sayxi ngërëmul sëñ bi yow ma benn bis, ka man ni ka nga xam ne huwa moom maloomun ku ñu yedd la yaxawaasilihi ci way yeddam ya. Nee na sëñ bi day ku am ngërëmam benn bis képp mu gërëm la, yow day bokkoo koo xam ne a nekk ca biir ña koy yedd ña di ko yedd. Kooku day ku ñu gërëm, ku ñu gërëm kooku xam ne amatul yaraanga ju ñu ne du koy yedd, du koy yedd daal. Walay sawaat na déet way forña bi raw da tey ci ñaari dërëm ya. Kaman ni ki ka nga xam ne marxaahum seen, kaman ni ki ña nga xam ne marxaahum waay alkala u mooy forma alwaxim way aji bon. Nee na sëñ bi day ñaari dërëm yi ña cay for mooy ñi ñëw di wut si ci moom ak defarook jariñu ak wut luñ am. Ñooñu day bokku ñoo koo xam ne daa dem ci àll boo xam ne nii for mu bona fa am mu di fa for. Bokk te koo xam daa dem faneen rek. Xam ne kon sëñ bi day mel ni yow mi yor sa jur gis àll bu naat, xam nga bokkoo ki nga xam ne daa dem gis àll boo xam ne nii moom amul dara ci ñax wala ñax ma fa nekk dara baaxu fa. Ñaar ñooñu bokkuñu. Kon fi sëñ bi ki dem faneen bokkuñu. Mu daal ne waxal na fa faatu fiihi, ndax baati gémmiñam ga li daa iqaha ñal way mosam yu daahi dana roon teeg asbaxa aji neexam almaa ndox ma asadimu may aji xeeñ. Mu ne sëñ bi wax ji muy wax ñu koy dégg mu leen di dugg, nga xam ne dañ mel ni ndox mu neex mu ñu naan. Waaw, loolu ndox mu neex mu ñu naan nga xam ne moom la nuroo léegi waxi sëñ bi, ndax nuroo naa ndox mu xeeñ mu salte. Ñu ne ko déedéet, nuroo wuñ koy. Mu ne ñuy déglu sëñ bi ak ñuy déglu ñeneen nag noonu lañ demee. Ñuy déglu ñeneen. Wa man li koo xam dana jeng ala zamadi rakaaya ci aji nii teen ya. Waxam da jan bi nii te nekk na fa wàllam ga albax géej ga ak tamu gay aji bari ndox. Ba mu njël wi kan mooy ne day laaj, waaw, kan mooy gis géej gu bari ndox ci wetam, mu dem ci teen boo xam ne teen bu ñàkk ndox, rakaaya mooy teen néew ndox, mu defa dem te géej nekk ci wetam. Teen bu bari ndox sax ku fa dem, rakaaya dama firi teen bu am ndox. Rakiya teen bu am ndox rek ba noppi ndox ma néew. Waaw, nee na ki dem foofu nag bokk naag ndax kookuy dem foofu, ndax bu gisoon géej ci wetam ndax dana fa dem? Ñu ne ko déedéet. Loolu ba tey mooy kon ku fa nekk ndax dana fa di demal kenn. Ala kawe na moom sëñ bi, ala kawe na itam alwara mbindee fi ilman ci xam-xam ak xilm ak ci lewet. Waaye yaxlu dana kawe kulla si ilmin bépp boroom xam-xam alimun aji xam. Ñun sëñ bi daal daa kawe ba noppi kawe mbindee fi, ci def ci ñoom xam-xam bañ am xam-xam yi gën a kawe, def ci ñoom jikko yu rafet, jikko yu yaaram bañ am jikko yi gën a kawe. Te nee na moom sëñ bi mooy mu kawe mbindee fi ci xam-xam, te ko am xam-xam bu ne nag am na ko gën a xam, waaye moom mooy ki gën a xam. Fa inna naasa naka nit ñi fi xardin nekk nañ ci am mer, wa kullun te képp daninun aji nay la, fa oomun ab fatakon la, xiina tasaluhu waxtu ko laaj. Mooy nit ñi defi ne ñëpp nekk ci ak jaaxle, ndax nit ñi dañoo nay, koo laaj rek mu di la jëppee ka jànnee ka gàddu. Nit ñi foofu lañ toll. Fa wa haasa kii nag muy sëñ bii nag moom Laysa yubrimuhu, déet mu koy yuqatloo, su'aalun ak laaj. Walaw anna su'aala, doonte naka laaj ga, adimun aji ñàkk la ñàkk. Nee na moom sëñ bii nag moom loo ko gën a laaj muy gën a sawar ci di la jox. Moom ak laaj moom du ci doyal mukk mukk mukk, la ko Seex Sidi waxoon rek. Maanaam yow mi koy laaj bu la joxee ni ngay bëggee day mel ni moom mi lay jox day mel ni mooy laaj ba jox ko mu bëgg. Mbégte mi ki laaj am daal ci ki ko jox, moom buy joxe moom lay am, day mel ni mooy laaj. Xam nga sëñ bi tabeem li ko gën a yéeme, li tax mu gën a yéeme mooy jamono yi mu ko dee woon. Jamono yooyu xam nga ñu daan jóge Mauritanie di ñëw fii, li ñu romb ci aw nit ak biir Mauritanie la fa nekk la fa ña fa amoon alal nañ bare. Waaye booba jamono yo daal jamono yoo xam ne am yombutoon, ñi am itam joxe yombut woon. Cheikh Sidi nee na woon sëñ bi yow la tabe kenn yëmu ci yow, ndax bu ci kenn yemoon yow it amul lu toll ni li nga am. Kon sëñ bi li mu yoroon kenn toll lu toll ba noppi nag ña ko daan joxe kenn mënu ko, ndax booba jamono joxe daa jafe. Xam nga jamono yoo xam ne da caa jafe nag, yow nga ràññi ko te di ko defe noo xam ne ñu jég day la, loolu day wane daraja sëñ beeg kawe boo xam ne kawe na ko ak féete ko bu féete na ko kaw. Mu ne waxum ñoom nit ñi fii lay xuyaraa way gëlëm lañ fii lay jëxli ci guddik seenu biir. Waxoo moom sëñ bi nag alxudwatu mooy royukaay bi, alxadulu kay aji maandu, alxakimu kay aji bari ay xikam, kay aji wax wax yu am njëriñ te gàtt te tënku, kay aji xereñ. Nee na nit ñi dañoo réer gëlëm jaaxle lool, waaye nag gëlëm lool day ki ko mën a dindi, nga xam ne topp ko moo ko mën a dindi muy sëñ mooy royukaay bi nga xam ne ku bëgg sa ngëlëm te dem rek jamono yi gëlëm yi ku bëgg sa ngëlëm rek mooy topp, mooy aji maandu, royukaay boo xam ne bu maandu la, nga xam ne ku ko roy rek amul ki am kaa da nga dindeeku, da nga denc ak réer. Muy itam royukaay boo xam ne bu xereñ la, boo xam ne nii lu waay réer réer ak façon réer bu la dal, façon yàqute gu la dal, am na xereñat na ko dindi, am xereñ mën laa teg ci yoon bam deñ. Fa majalul jaxooli déet réeruk réakon ba bi mus di aji yóbbaale ko. Isa tus dem def na puukare woo alxuloomu xel ya bil ajhaali ci réer ya. Nee na moom day ku réer mënu koo yóbbaale. Di puukare woo réer bi laj haali nga ndax way bu jub. Nee na moom boobaa réer mun kenn ku réer mënu koo yóbbaale. Moom kay nit dafay réer moom dindi ko dindi la, waaye kenn mënu ko yóbbaale ci ak réer moom. Walay sa taxooluhoo déet mu koy loo xulbul aadi barik noon ya, wala raqsu saxaasiqi du jaagi rafetati wax yu amul njariñ ya, wala hasimu ak kaddu ga. Bi day noon yu bari mënu koo tiitloo, munta dara du raf aw fitam. Nee na wax ju rafet joo xam ne ni am njariñ wala kaddu yooyu yëpp mënu ko jaaxal, mënu ko tiitloo. Wala yartaaxu du tiitloo minhu ci moom arawaxon tiitaange ja, mahma taxaatarati waxtu wa wóora dina almasaaxu jafe-jafe yu mag ya wal xuróomi ak jafe-jafe yu ndaw ya. Masaaxib mooy ay kooy, mooy gileem yu mag, xuróom mooy ay gileem yu ndaw. Waaye da cay jublu foofu wax ne rek moom dara mu tiital, lu mbir garaaw garaaw garaaw, taxatarati mooy garaaw na, lu musiba garaaw garaaw, lu nattu garaaw garaaw garaaw, lu mu tut tut, lu mu rëy rëy, mun te yëngal, mënu ko tax a jaaxle, mënu ko tax a tiit. Wakaa in na nga nekk min xaribin di ku ñu ruggi alal, sifri kaf fin te aji wéet tenq, mu xam nan ko di kuñ sonal, laa yu saaxiduhu ko xam ne déet mu koy dimbale maroomun càkkutéef. Asaaba koo xam ne jot na bi ci moom xayan ab taw xadisan buy aji bari, wa xisban ak naataange nga xam ji aji naat, ñu ax la fate waxtu wa wuute na alxuyoomu niir ya, te mooy xiin yi. Mu ne sëñ bi mu ne yow day bala nga xam tabe sëñ da ngay ñàkk alal, doon koo xam ne sa teen nga sonn lool, amu fenn foo jëm fu la mën a jàpp, amut kenn ku la mën a dimbale. Kooku day boo ñëwee ci sëñ bi da nga mel ni ñëw ci taw bu bari, ñëw barab bu naat boo xam ni fu bari ci nawet bi daa gàntu, moom nag taw ba bari fa mu naat lool, la nga soxla ci xeet la bëgg lépp nga fekk ko fa. Nee na bala nga xam tamit sëñ bi nag da ngay ñàkk bu ñëw ci moom rek, da nga mel ni kon kuy wër naataange di wër di wër gisoo ba jékki-jékki nga ñu fekk foo xam dafa taw ba mu naat, la fa war a la soxla lépp nga gis. Noonu la ñëpp sëñ bi mel. Warak bin bare waana ak war ka roday ni yaati yoo xam dañoo mel ni xeeji roday niya, xeeji liggéey barab bi ñuy wax roday niya, wala ka daan liggéey xeeji sa tudd roday niya. Ñu lay fagg fagg nag mooy ñoo xam ne dañoo fënd daal, dañoo fënd te soppiku lool ngir coona. Rama sànni na bihim ci ñoom alxasimu dogu ga li saati ñi jëm ci ëttam ba. Waa ak waa kaw ay teg sudduqin Ci kaw mbooloom gëléem, ci teg ci kaw mbooloom ay gëléem, su duqin du way yaatu ay ŋaam, su duqin kal xanaaya nekk xalaya, mutallaxatun di sonal, su xaw winuha yoo xam ne dana leen nemmiku ak su moom ngelaw lu tàng la. Ñu bari waa na ay gaay yoo xam ne daal ay waxambaane la ñu xam ci taxawaay rek jub kocc ba mel ni xeej bu dee nga liggéey dee ñu liggéey, waaye ñu sonn ci ab tukki lool, nga xam ne leen tax yóbbu leen sànni ba yóbbu leen ci ab sëñ bi mooy dogu rek. Ñooñee nag war yoo xam ne ñi nga war ay gëléem, ak war mooy mbooloo gëléem, mbooloom nag, mbooloom gëléem yoo xam ne ñu yaatu ay ŋaam lañ, gëléem yoo xam ne dañoo dëgër këng ba mel ne ay xala, gëléem yu sonn yoo xam ne ngelaw lu tàng li nemmiku na leen ba coono xeeñ ci ñoom. Gëléem yoo xam ne taxaatu joxlikoo nañu, te mooy joxalante nañu, fawqa arxulihaa, wala gawar yoo xam ne joxalante nañu, fawqa arxulihaa ci saw seeni raxla, sa moolam sànga su sedd, te bu yoo xam dana dukkat, ka anna saarbaha daanaka aji naanam, amiin aji debbantu la, mooy aji waxtu la. Nee na gaa yooyu nga xam ne ñoo war ci yooyu, bi nekkee ci kaw gëléem yi, ñu ngi jokkalante seen saa su sedd, sàngara su xam ku ko naan da ngay jabbatoo, da ngay jaxasoo bay jabbatoo. Fa maa baqiya desut alal idlaaji ci yuqu ga, idlaaji yuqu mooy dox guddi, illaa dulooxu ndara ay faar, muj faraatun yu di ñu soppi akat, yu xeeñ akat, aw juróomun wala ay jëmmu, juróom muy jam jëmmu, ngir jëmmu. Nee na daal gëléem yow dox guddi gi tax na dañu mujj jeex tàkk ba ay faar, faar, faar kese ñoo des ñoom ak ay xottu jëmm nii rek, faar yoo xam ne xet gi daa soppeeku, xottu jëmm ñëw dara ci aw dara ci ab suur ay defeetuñ ko ndax doxu guddi ak dox bu bari yàgg. Law nel xaari ni ki melaw gadaron wax, laysa bihaa din ñu nekk ci moom àll yooyu, arimun kenn. Nee na ñu ngi topp lëndëm gi nag di dox ci àll yoo xam ni àll yu naat lay doon, les àll yoo xam ne day naat ba mel ni rek ñax mi, xam nga ñax bu naatee dëgg dëgg weex mel lu ñuul, mooy gadaron, moo tax da mel ne melaw gadaron, àll boo xam ne kenn nekku fi, ci la ñuy dox guddi gi. Te massa dox na uddumuha wee tànkam yu soon ya, xusban ya di way bari ban yoona tappu azalimu baagu góor ga bihaa ci àll bi laa xayti naxaami di mbooloom baayu jigéen ya. Seen tànk yooyu nga xam ne soon wey daa soon te bari ay sidit lool, moom la ñuy doxee. Nga xam ne àll boobu dañuy gis ay baayu góor yi di dem di fekki mbooloom baayu jigéen yi. Foofu mbooloom ay baa la fi firi. Watan hadu danañu buur, watan hadu dana buur maxaaxaa seeni kooba min majaasimihaa tukkee ci seeni boofukaay. Li man jëm ci ka nga xam ne nasara wesaare na alxadimu ñax mu ñu yëy ma yàbbit ñax ma xantiyatin walif ak wàll. Nga xam ne nee na yu ndaw yi dañuy jëf fi boofoon dem di fekk yàbbitu ñax yi nga xam ne giléem yu mag yi fekk nañ ko ba yàbbi ko, ñoom gannaaw mënuñu ko, mënuñu yu baax ndax dëgëruñ, ñu dem fiñ ko yàbbi ñu dem di ko for di ko lekk. Wa fiihaa nekk na ci àll boobu kullu masbubil ahali, képp ku ñu nawal ay kaw, axam mu koy aju ñuul, ala xawaa'imihi nekk na ci ay tànkam bu soomun ay tupp tupp. Nee na àll boobu daal boo fa demee da nga fa fekk bépp xeetu kooba wala njaay àll boo xam ne nii kaw da kaw daa ñaw, ñuul kuk, nga xam ne tànk di am ay tupp tupp. Yu bëkki dana jooyloo si bu xaa tillam ya min barxi jaxdin ngir tarub coona. Kama yëpp kii ni ki muy jooye alfatimu ku ñu feral ka isabtu ya ndem na tof na ko. Nee na àll bi dafa metti te tàng ba till yi dañu mujj di jooy ndax tarub coona, comme gone gi nga xam dañ ko feral ñu jooy. Annahum daanaka ñoom nag ala xuqubin nekk nañ ci kaw ay mbaam àll, xiyaalin yu di way njàcc. Danaa tabax na sahawaatiha seeni gannaaw mulsu doj yu rattax ya aljamim yay aji bari ndox. Nee na gaa yi xam ne war ci giléem yooyu, boo xoolee bi ñu waree ci giléem dañu waruñu ay giléem, waaye ay mbaam àll lañ war, mbaam àll yoo xam ni ëmbuñ. Njàcc mooy ñu ëmbut. Xub nag bari na ay maanaa lool, waaye fi moom ay mbaam àll la fi firi. Nee na mbaam àll yoo xam ne nii doj yu rattax yi nga xam ne day bari am ndox moo yàq seen gannaaw yi, moo tabax seen gannaaw yi. Xadaaxaa màng na leen soo sax yi boroomu buum gu ñu rawaase lil mashaari bi jëm ci naanukaay ya. Mixlaa il xana niki bantu guntu ba jë buñ koy aji fuqeeral ku ñaaw jikko sa i mun ko di ku ñu sib ab xar kanam, ku ñu ŋàññ satin mooy ku soof rek, ku ñu ŋàññ xar kanam. Nee na day Giléem yooyu ñu leen jël bu leen ci fi ñu war a naane, ñu yor ay buum yoo xam dañ ko rawaate. Buum bi nag day tal kit dang dëgër këng ba mel ni bantu ab bunt. Ci leen ki nga xam ne mooy borom buum bi itam jëmm ji ñagas jikko lay doon, koo xam ne ku ñàng ab xar kanam la. Fama bare xat du deñ banaatul di gëléem yi tax wii di rot ay xeet ay gëléem la, tax wii di rot bi him ci ñoom xataa taxayarati ba soppi al jusoomu yaram ya. Nee na banaatul xiid yi duñ dem di ñëw ci ñoom, di ñëw ci ñoom ba dañuy mujj seen yaram yi soppeeku ndax dox bu bari beeg daw bu bari bi. Walakin waaye day xëna jàppandi na, mooy yomb na lool, sayrun ab dox muntahaahu boo xam ne ab daytaloom yadun mooy ab loxo li seyxi ñeel sëñ bi waakifatun buy aji dotti xéewal jamoomun buy aji bari ak maye. Nee na waaye day dox boobu li muy metti metti ak li àll bi ñu jaar li muy tàng tàng li muy metti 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 lépp, la ko tax dox bi yomb, la tax doo yëg coono yi ak mettit yi mooy dox bi fa muy mujj ak fa nga jëm. Fan nga jëm? Xanaa ci loxo sëñ bi rek, loxo sëñ bi nga xam ne moom day sotti rek di sottee rek te lool lu mu fa naadaahum woo na leen lisaanul xaali, lisaanul xaal na leen inni naka man saximun aji war la lakum ñeel leen maa ci la nga xam ne taxawa dana ko soxal nufoosu bakkan ya. Ñoom nag bi toppee àll boobu di ñëw, seen lisaanul xaal te mooy seen xel rek day mel moo leen wax na ne ah àll bi da lëndëm na, coono yi mett na, waaye nag dar na ko, li ngeen dem bu ngeen fa àggee rek da ngeen ko am. Man lisaanul xaal war na leen àgg lépp ngeen ko am. Seen xel yi moom toujours mu ngeen wax loolu. Fama min ba'di haazal yawmi den muy nekk gannaaw bii bis waxu du mu nak wala xas mun du caagi ne aji xuloo aladdu koy aji xottante mooy ku mën a xuloo xuloo bu tar, wala xarimun du caagi ne aji leb aji wala aji waaw aji leb. Nee na leen day bu ñu ñëw ci yoon wi seen xel mi ngi naan leen bis bu ngeen àggee day bis ni ki tey tàggu ngeen ko ñàkk, tàggu ngeen ko ab xulookat bu ñëw di leen fayu si ay bor, ndax da ngeen am lu ngeen fayee seen bor bu mat sëkk. Xalum moo kaay leen loo topp ngeen wàcc bala dun ab dëkk raxibun buy aji yaatu, wa wajhun ak xar kanam waadixun buy aji leer, bahijun buy aji dëkk, nasimun buy aji neex ak xet bu nooy. Mu ne leen seen xel mi naan leen teew leen rek ngeen dem te àgg ca dëkk ba wàcc ak jàmm, dëkk bu yaatu ngeen fekk fa boroom xar kanam bu leer naññ koo xam ne day bëgg ci seen jikk lool te nooy. Fa xattu ñu daal di sippi kulla xay ni yin bépp ab werakaan xasibun buy aji set bi ci bi nekk na ci moom rusoomun ay màndarga min wasi saanihi ci jamuk aji liggéeyam. Nee na biñ ñëwee nag ñu daal di sippi seen werakaan yi nga xam ne nii ñu set wecc lañ. Werakaan mooy ab jaam bu mën a way rek. Nee na nga xam ne boo xoolee da ngay gis ay màndarga nekk ci moom yoo xam ne nii day mel ni ay njocc yuñ ko defal ki ko doon liggéey defal kenn ko doon ko liggéey ba defal ko ay njocc moom jaam bi. An atulaahin walif ay coona dina daa def yaraaha yoo xam dana leen gis, waaye am na ñu def baraaha defe naa na téere bi baraaha yatt na leen yatt. Asayru dox ba xataa tafarraqa ba tàqalikoona alluhumu yàpp yaram ya xan xanaa jifiha walif seen suufi pooj, seeni pooj. Nee na daal bi ñëwee ñu sippi seen werakaan yi ñoroon, waaye nag ginnaaw ab coono boo xam ne nii jànkonte nañ moom ci dox bi ba dañoo mujj sax seen suufi lupp, seen kaw lupp yi daa mujj taqalikoo ak seen yàpp yaram ngir ab jeexaay rek ak coona. Neex na yësaleef nañ leen fa kullu laaxibatin bépp aji sonn tajaafa sori na li kay laa yar daxa ngir mu bañ a réex al arda suuf sa alxasimu laxasaay ga. Nee na biñ ñëwee ñu daal leen yësal seen gëléem, waaye gëléem yi ñu ngi sonn kenn ku ne sori ngir bañ rek ñaq wi mën a taqal ak laxasaay. Alxasim mooy barab bi nga xam ne fa la ñu takk laxasaay rek ci dënn wala ci gannaaw, fi ñu takk nuxra gi. Alxasim mooy fi ñu takk nuxra gi, barab boobu. Ak naag ak ndéey mooy naag goo xam ne daa xaw a weex. Axlaxat safanaati buy aji ràpp ay wóom wax min guddi guñ defe ya innu dana binni ka annahu daanaka moom rajulun ab waay la kasimun bi aji wanna mer. Nee na naagu ndéey goo xam ne nii wóom yi daa ràpp ndax Yës gum yàgg yës, boo xam ne dañ koy jeneer nii rek di ko defe, nga xam ne day wonku mel ni waajooju nga xam ne daa am lu ko naqari bam di bëmmook moom noonu. Wala maa yalbasoo saxuñu illaa yasiran dara aji néew li sayxin ci ab sëriñ laa yu baaxu boo xam ne deeful daganal la xoo ñeel ko wala deeful ñaaj la xoo ñeel ko xarimun ab ëtt. Nee na waaye biñ àggee moom saxuñu fa dara rek, diir bu néew lañ fa dox rek daal di gis sëñ bi nga xam ne moom ëttam kenn du ko ñaaj. Isaa bihim am ci la ci ñoom xat ah baqati peek na al amaani mébét ya wa fallat te nga maax na xan hum walif leen al urabba njuuma ga al asoomu gay ab matte waa kon. Nee na biñu agsee ci sëñ bi rek defuñu lu dul jekk-jekk rek liñ bëggoon lépp wër leen, li leen jaaxaloon lépp naax saay, li leen jaaxaloon ba mel ni lu leen jommal muy ak njuuma. Fa asdaraxaa ñu daal mu gongi leen dawaalihun ay may yoo xam daal mel ni niir yu bari ndox, kal xalaayaa ni ki ay sugum. Sugum mooy néeg bi yamb yi defare seen yamb yi. Te oodu dana jeng nawaa alxukoomu buum ga nawaa a jillatiha kem bi neefaray gëléemam ya. Nee na bi ñu agsee nag sëñ bi da leen a sotti ay may yoo xam ne dafa mel ni niir wu taw ci seen kaw rek, mel ni defarukaayu yamb yi nga agsi fa rek di gas ba agsi ci yamb ji rek muy xelleeku rek tëw a jeex, mel ni amut fu muy yem. Nga xam ne ngay jaqi di gis kem bi neefaray tàndarma yi nga xam ne neefaray kem bi tàndarma yi nga xam ne giléem yi ko maccoon ba yàbbi ko, ñu jël xoox yi kemb yi dem di ci defar ay yamb. Watallahu dana tàllal ak doq xalfaxaa ci seen ginnaaw al jurdu way firge ya al masaaki yad yi ñu rendi mu jannabatan yad yi ñu jeexal am soow dok am soow yu naa si waxaa danañu xëccoonteeg assakimu, dana xëccoonteeg moom assakimu laab ga. Nee na ay fas yu firge ñi ngi tàllal seen doq ci seen gannaaw. Ay masaaki mën naa nekk yuñ rendi wala yu ñaw rek, yu ñaw yoo xam ne nii dañoo nàmpal ba seen ba feral bari doole lool ba nga xam ne boo leen defalee laab gi dañuy xëccanteeg laab gi. Fa aboo dellu nañu yax ma doon di sant xërra ab sang taabat boo xam ne teey na xanaa siru foo ay cosaanam wa tuxirate te laabalef na al asomu al aroomu cosaan la. Nee na biñ agsee nag bay ñibbi nag ñi ngi sant sëñ bi nga xam ne mooy sang bi nga xam ne ay cosaanam dafa teey, cosaan yu jikko yu rafet yu teey la yor, te cosaani askanam it dafa laab. Mu ne daribatuhu jikkoom ijtinaabun mooy teet ay tere wamtisaalun ak topp ay ndigal. Wa hasbuka te war na laa doy anna zalika naka loolee xiimun jikko la minhu ci moom. Moom nag jikkoom mooy teet ndigal tere Yàlla yi topp ndigal yi, te war na laa doy sëkk jikko loolu jikko jooju ci moom war na laa doy sëkk. Huwa moom alxutbu mooy kilifa gi, mooy borom jamono ji. Aljadiiru kay aji yell bi an yuxayyaa ci ba dee fi dundal ko, wa an yaxyaa ak ba muy dund laxoo ngir moom alxas mu yax ga aramimu ga aji ràpp. Mooy kilifa gi nga xam ne daal yeyoo na ñu dundal ko ndax njëriñ goo xam ne bari njëriñ loo xam ne bari na ko ci waa jamono, te it darajaam màgg na màgg goo xam ne nii yey na, mooy jaaru na nga fekk ku faatu ba yax ya funux nga woo ko ci barkeb sëñ bi mu dundaat. Wa antum saa ak ba dee fi dog al wujuhu xar kanam ya ñaxaalan ñuy ay dàll laxoo ñeel ko, wayo jaalu te dee fi def xasiimun ab cër laxoo ñeel ko mel xayaati ci dund ga. Sëñ bi nee na yeyoo na sax day kenn ku ne dagg sa xar kanam ñaw ko ay dàll jox ko mu sol. Yeyoo na itam kenn ku ne jox ko ab cër ci sa ak dund. Mu jalli xalbati nusara mooy aji rawi tuurub ndend ya. Wa an naa yebbu su naka lay note allati mu aji juróom ñeenteel ja mu jalli ya sabqi aji rawi raw ga. Nee na ki nga sëñ bi moom tuur bi nga xamee ne gaa yu baax yi ñu ngi ci rawante, moom moo jël première. Nee na moom day keneen mun koo raw sax, ndax keneen ku nekk da ngay mel ni ku jël ab juróom-ñeenteel. Latim mooy ku ñi rawante ku ca jël juróom-ñeenteel la ñuy wax latim. Ki nga xam ne daa jël juróom-ñeenteel nañ lay rawee ki nga xam daa jël première place. Walam taati dikkewul musta dikke an nisaa u jigéen ñi bi mislin ci am kem laxoo ñeel ko. Sëñ bi day jigéen musta indi ko mel ne moom. Wa kayfa yalidu naka lay jure sax bi mislihi ci am kem am alxaqimu aji jaasir ja. Ndax jigéen june indi ko mel ni sëñ bi daa mel ni ku ci jaasir ku ko munta indi. Ku jaasir nag naka lay mën a indee ku mel ne moom, te keneen koo jàpp ne mën na ko indi rek day mel ni ku jaasir nga jàpp ne mën naa indi doom.
Fa zaaka loolee wa inna lii naka ñeel na ma nafsan ab bakkan janooxan buy ab jàngaakoon ila sahawaati jëm ci bànneex ya. Maksabuha boo xam ne fàggu téefam samimun lu ñu ŋàññ la. Taxaasamaxa màgg rëy rëyntuloo nag moom waidullahi tëkkug Yàlla ga azim kawteefug màgg bi ci moom waasa bi ak mbugalam ma. Zaaka loolee al alim mooy aji metti ja. Nee na man sëñ bi day jàppal lii ma wax, ndax man dama am bakkan boo xam ni dafa jeng topp bànneexam lool, lu bon rek lay fàggu. Nga xam ne tëkku gi Yàlla tëkkoo ci def ay tere topp bànneex, tëkku googu daa mel di rëy rëy lonteeg moom. Te neen nag loolu di rëy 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 dem ba rëy lonteeg tëkku Yàlla gi, loolu muy mbugal mu metti mi. Waaye nag wa anta yow de tabibuha yaay doktooram, wala anta yow it adra yaa gën a xam bi maa ca la nga xam ne yéen joo dana mucc bi ci moom al Abdu jàmba al asimu kay aji bàkkaaru. Mu ne ko nag waaye bakkan bi lu muy doy doy waar, am na docteur bu mën a faj boo xam ne xam moo gën a xam sax yoon wa ñuy jaarale jàmba am bàkkaar, yoon wañ koy jaarale ba mucc, te mooy yow. Waaye naka yow sëñ bi min xulaasati xawmi sidqin, yaa ngi bokk ci mbelliti niti dëgg. Texe dañoo xam ne texe na bi him ci ñoom almujaalisu aji jekk waale ja wal kalimu ak aji waxal ak ku ñu waxal ka. Mu ne ko yow de da ngaa bokk ci gaa yi nga xam ne ku toog ak ñoom di wax ak ñoom da ngay texe. Man toog naag yow, wax naag yow, kon nag sama xel dal na ci sama bakkan bi doy doy waar lépp. Te yow da ngaa bokk ci gaa yooyu, te yaay xolaasa ba. Xolaasa mooy dax ba, bu doon soow yaay dax bi, bu doon ay soow yaay dax bi, yaa ci gën a foor. Warista donn nga al Mustafa ko ñu tànn ki salaana doolu teralan lihi ci moom ilaahul xansi borom xaras mastoli ma di fekk foo na alxatim ba xatim. Mu ne ko yow yaa doon yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Yàlla na ko Yàlla doolu xéewal moom mi borom xaras li fekk foo na doj woowe nga xam ne mooy xatim ca Kaaba ga. Kon ñu taxawani foofu ba ñoom insha Allah.